Bonsoir à tous, soir d'info. Xam ngeen ko, boobu ba léegi ñi ngi waajal campagne bi, wala boog ñi ngi ci campagne bi di waajal élection locale. Ñuy invité boobu ba léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidat yi. Sunu candidat bu ñuy dalal gannaaw le journal de 20 heures, moom mooy Barka Ba, Souleymane Barka Ba, di wut mairie bu Matam, bokk ci Synergie républicaine. Léegi léegi dañuy dalal tamit beneen candidat bu mairie bu HLM, ñu koy wax Lalla Aïcha Fall. Moom nag, xam ngeen ne xaw nañoo yéex a démarré, waaye dafa amoon ay tolof tolof ci yoon bi, moo tax mu yéex a egsi. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi, Lalla Aïcha.
Binta, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa téléspectateur, audience bi nga am, ñi nga xam ne ñu ngi taxaw te mbirum gox goxaan yitteel leen, di jéggalu bu baax tamit si retard bi.
Waaw, xanaa ñu gaawantu rek, une course contre la montre. Tey jii lan moo tax nga bëgg a wut mairie HLM?
Waaw, xam nga man moom, maire HLM moom, dama jàpp ni en général booy nit booy sóobu si yu mel nii, dafay fekk social moo la ci dugal. Da ngay nekk sa gox, Yàlla nattoo la fa, nga nekk fa vraiment bëgg ñëpp tekki. Parce que man maa ku ma xam-xam Lalla Aïcha daf mooy nit koo xam ne boo nekkee ak moom, dama naa la booy ànd ak man ren ba déwoon, bu fekkee mënuma la jëlee point A yóbbu la point B, mën nga maa bàyyi. Loolu nag yéene la, ndax Yàlla mën lépp sax mënul lépp. Ba pare ma bokk ci ñi nga xam ne dañu gëm ne dëkk si dëkk bi, bokk si ñi dëkk dëkk defar dëkk bi rek moo ko gën. Loolu moo tax nag vraiment ñu sóobu si, et pour la troisième fois nag li nit ñi di Waaw, j'étais candidate en 2009 ak 2014, mais bi dafa gën a fës parce que réforme bi, maanaam le suffrage universel direct, moo tax mu gën a fës.
Pour la troisième fois?
Ndax bi yàgg ba nga naan gis loo xam ne ci suuf liste bi lay nekk, ñi ñëw di voté, macha Allah, mu nekk maire.
Tey lan mi tey Lalla Aïcha, lan la defal waa HLM ba mu jar ñu war laa voter?
Waaw, xam nga loolu bu ñu ko waxee, Lalla Aïcha li mu def waa HLM, c'est-à-dire que ni yow fekkee ne da nga nekk responsable, nekk ci gox, waroo xaar Yàlla jox la ndombu tànk wala nga toog nga doo ko def. Bu fekkee ne dëgg la ci yow, da ngay def. Te loolu may def, Yàlla ma tiim xam ne defuma ko woon pour parce que dama bëgg nekk maire wala dama bëgg nekk ministre wala dara, déedéet. Dama ko def parce que nit ki booy ànd ak moom, da nga koy war a wan yoon. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla nag foofu nag moom la ma fa def, baaraam mën na koo dut. Sunu culture nag mayewul neen maa def li, maa def li, maa def, mais mbir bee ko laaj.
Programme bi kon lan la ci gaaw? Ñu xool ndax la compétence décentralisée yi bëri na. Neuf la. Tey jii ci wàllu santé, xam ne moo gën a yitteel, cadre de vie ak éducation. Bu ma si doon laaj, lan ngay wax ci sa programme?
Dafa mel ne dangaa laal nag la nga xam ni moom moo ñu gën a soxal suñu programme. Te xam nga ni si programme moom, dans un programme tout est priorité. Mais ñun dañ ni la priorité des priorités, ñetti ponk yoon la, muy cadre de vie ak wér-gu-yaram ak njàng bi. Waaw, cadre de vie.
Ñuy fàttali ne yow professeur français nga.
Effectivement. Cadre de vie bi, boo ko waxee HLM, ndax HLM commune la boo xam ne boo nee commune HLM rek, sa xel si li muy dem mooy marché HLM.
Dëgg la.
Alors marché HLM na mu mel dafa jéggi dayu, mu laaj defaraat. Defaraat boo xam ne dafa laaj courage ak dëggu, ndax mbir ba fa nekk dafay opposé les commerçants yi nga xam ne seen biir case lañ nekk ak li ñuy wax les ambulants. Mu nekk problème boo xam ne dafa doy waar. Bu événement muy mag yi ñëwee, muy Korité wala Tabaski, moo am li tubaab di wax un troisième larron, mooy la foire bi ñuy def foofu. Et may ne ak foire boobu sax, événement bu ñëwee, Binta, dootoo xamante marché yi fu mu commencé ak fu mu jeexee. Da ngay am sax malade doo ko mën a génne, am sa néew mal l'état doo ko mën a génne. Ñu war ko defaraat nag, parce que loo gis dafa laaj organisation.
Naka ngay defare, naka ko fas?
Defaraat ko mooy waxtaan, parce que fi mu nekk nii dañoo nekk jamono boo xam ni xarañte technologie dafa yaatu. Donc mën nañ def vraiment extension en hauteur, mais loolu dafa laaj planification ak organisation, parce que tey jii boo nee da nga war a defaraat, def extension à hauteur, ça veut dire que war nga am côté boo xam ni dañ koy toj daaneel ko. Mais est-ce que boo ko tojee daaneel ko, doo lor dafa nekk? Ndax ñi nga xam ne bu ñu xëyee fa la ñuy nekk, di fa daan seen doole, joxoo leen ndékki, joxoo leen añ, joxoo leen reer, nga bëgg leen xañ ay weeri weer at yoo xam ni, macha Allah, xoolal li xew Sandaga, dañ koo toj, dafa nekk boobu léegi lor nañ leen. Bëgguma loolu am. Dama bëgg ñu waxtaan ba juboo, xool ni ñu koy organiser ba nga xam ne dinañ ko def li ko anglais di wax ak tubaab di wax nànk-nànk ba yegg ca. Boo demee ci éducation, jàng bi.
Xam naa moo la gën a soxal.
Waaw, loolu moom boo ma si woowee dina naan dangay woo naar si guxum soow. Mi ngi noonu, ndax mooy sama domaine. Tax nag suñu biir programme sax dama ne man su mënumaa comprendre commune boo xam ne amul bibliothèque. Loolu du yoon. Te Yàlla dimbali nag ba nga xam ne HLM tey bu déggee bibliothèque, mën naa ko def. Y a de cela 2 ans, bibliothèque bu mucc ayib nag ma defar ko foofu. Soyam war di jàppale ba nga xam ne suñu maire ñëw na taxaw jàppale ma si, mu ñëw taxaw, mu inauguré ko. Ma koy sante, di ko sante Soham, di ko sante le maire sortant. Di wax ni HLM dafa nekk zone boo xam ni mooy boo nee 70 000 am, wax nag Yàlla war naa mën a am lycée, mais amul lycée. CM moo fa am, te CM boobu dama ko bëgg vraiment def ko ba nga xam ne dinañ ci yokk lycée. Ndaxte boo dee jigéen, sa doom am entrée en sixième, war a génn dem fil.
Dem di jàng ji, loolu problème d'insécurité dafay teg. Moo tax nag ñu bëgg nag vraiment yokk chance jigéen, parce que man bi may jàngale, wax dëgg Yàlla, boo dee def njogante, benn, ñaar, ñett ba 10 jigéen dafay taxaw. Kon jigéen ñi dañ leen war a may chance, accompagner ne seen jàng ñoom. Ba tax na sama rêve tam bëgg na, bokk na si vraiment si programme bi, école bi CM, vraiment suñu commune bi am lycée quand même. Te mi ngi si biir programme bi ah.
Santé.
Si santé bi. Santé bi moom daanaka loolu doyul la si éducation bi, parce que dañu am ay école élémentaire. École élémentaire yoo xam ne sax daanaka sax foofu mooy suñu compétence. Waaw, mais école yooyu dafa bari, te école yooyu boo xoolee dañ ko defee tëggee sa temps colon ya ba léegi. Loolu moo fa nekk, architecture boobu fa nekk dafa démodé. Man dama bëgg ay structure yoo xam ne vraiment ça répond aux normes internationales, ndax xale fi muy jàngee dafa war a nekk foo xam ne dafay neex, nga xam ne du nekk contrainte si moom, mu nekk un cadre d'épanouissement, mu mën def ay performance. Ba tax Yàlla nag ñu bëgg na école yu bari yooyu ñu rationaliser leen, defar leen ba nga xam ne dinañ si mën a am loo xam ne xale yi dinañ jàng si xel mu tey, mën a yegg seen jàng. Boo ñëwee si santé bi, boo nee HLM, ñaata ministre lañ fa am? Dañ naan la ñaar, te pourtant ñett fa am, ndax HLM 1 am na, HLM 5 am na, mais du Buy Douane tam am na, te boobu si ñun la bokk. Mais Buy Douane sax la fa nekk si lu baax sax nekkul si yeneen sa centre yi. May ñaan nag vraiment ñu relever waat le plateau sanitaire, dafa nekk suñu programme, ndax santé, wér-gu-yaram, dafa bokk si nomenclature, dafa bokk si neuf compétences yi nga xam ne ci la bokk, si ci suñu sañ-sañ la. Acte trois bi indi ko. Ma bëgg nag vraiment ñu jàppale leen ba nga xam ne ku amati malade 2 heures du matin, Binta, doo xaar principal, ndax yow mi am malade 2 heures du matin, amaana sax amoo taxi bu la fa yóbbu, waxtuma la ak ticket bi ngay jëndee ak ordonnance. Ma bëgg nag ñu defaraat ko ba nga xam ni ku nekk HLM di fa yeewoo, wax dëgg Yàlla, boo amee sa malade, muy guddi muy bëccëg, foofu ngay fajoo. Ma boole si troisième âge, ndax ku ne troisième âge wax personne bi nga xam ne amatul source de revenu, seen loxo vulnérable, ñu bëgg leen nag jël leen en charge. Ba tax na ñun suñu prix programme dañu suñu responsable local bu nekk dag ñu wax defal li ñuy wax diagnostic sociétal, ba nga xam ne ñuy génneel ñan ñoo fa nekk, ñi nga xam ne ay retraité lañu. Bu ñu demee si santé ba, poste de santé ba, ñu ma defal leen li tubaab di wax gratuité des soins, jël leen en charge.
Loolu yëpp nag ay Day laaj xaalis, fan nga ko fas yéene wuti ji?
Saytu leen. Dafay laaj Très bien, laal nga le nerf de la guerre, ndax gis nga, en général maire, man du ma leen di mere des fois, ndax dañ naan li population yi bëgg yëpp dafa bari, mais attanuñ ko.
Mënuñu ko. Attanuñ ko.
Parce que bul fàtte ni ak acte 3 bi dañoo indi des compétences transférées. Ces neuf compétences là sont transférées sans le transfert des ressources financières.
Doyul.
Xaalis bi dalu ci, mais nag maire day xarañ, ndax buñ la nee tey dem am kay jàpp, nga war a compter rek si li état di jox, doyul, ndax état boo nee fonds financement collectivité, li ñuy xalaat mooy fonds de dotation, fonds de concours. Doyul de. PACASEN ñëw na, nekk benn programme boo xam ne c'est pour 123 communes.
Doyul de.
Alors 123 communes yooyu, HLM si la bokk, ndax boobu phase pilote la woon. Actuellement ni on tend vers le PACASEN rural, pour ñi bokkul woon bokk. Am nañ li ñuy wax la contribution économique locale, mooy patente, maire di ko woowee xorom si. Am nañ leneen loo xam ne mi ngi ci biir mbir bi ñuy jàppale nii, mais loolu yëpp doyul. Xam nga maire, bu ñu la joxee say fonds, da nga war a am xarañte bu day ni xool sa biir gox fa muy méttee, nga def tëgg sa plan de développement, def sa planification, nga mën koo jaay les investisseurs.
Mooy dëgg.
Balaa ngay génn sax ci coopération décentralisée, war ngaa mën a exploiter le partenariat public privé, ndax dëkk boo bëggee mu dox, da nga ciy boole privé bi, ndax privé bi ñu ngi liggéey lu am solo. Kon ku leen tàllal loxo nga ànd ak ñoom. Pour yokk say ressources financières tamit, am na lu ñuy wax les ressources additionnelles, mooy gannaaw un recouvrement sincère, parce que nag loolu daf ci am solo. Boo amee ñoo xam ñoo lay taxaw di la defal recouvrement sincère, li war a génn dina génn, te ku ne xam ne marché HLM la muy génn bari na, sans compter les panneaux publicitaires. Boo ñëwee HLM, HLM 1 ba Cité Fort, mais li fay am si panneau publicitaire kenn xamul nu mu toll. Infrastructure commerciale yi fa nekk tam bari na. Nga xool ko yoo xam ni dina la defal benn vraiment recouvrement boo xam dina yokk sa ay recettes. Bu loolu weesoo, ñu jéem a xool nag li ñuy wax les financements innovants. Financement innovant yi ñu ngi ci, mais est-ce que xam nga ni dañ koy teg fonds yi ba at bi jeex ñu delloo ko? Xam nga lu tax? Parce que loo xamul doo ko jëriñoo.
Déedéet.
Maire ya fa nekk dañ koy xamuñu luñ koy defee. Boobu mu nee financement innovant, maa ngi xalaat financement vert, les fonds verts. Les fonds verts, boo ko jëlee, dem laajte ko bi tëgg sa projet boo xam ne vraiment c'est éligible, nga dem yóbbu ko, jox la ko. Mais non seulement di nga reverdir sa commune, di nga tax xale yi am sa luñ jàpp, mais aussi tamit vraiment di nga yokk say ressources financières. Le fonds islamique mi ngi foofu. Fonds islamique boo ko waxee mooy fonds boo xam ne da ngay ut sa projet boo xam ne charia nangu na ko, bokkul si li ñuy def fu ñuy jaay lu charia nangu daal, nga teg ko ñu jàppal la si.
À part fi na fonds vert, fonds ki am na tamit li ñuy wax le fonds minier. Boo nee fonds minier, sa xel mi ngi dem Kédougou, ndax foofu la premier mine ba jógee. Mais loolu daf des na yeneen yeneen loo xam ne tamit ñu ñoo war a xam nu ñu koy tëggee, vraiment jàpp si. Yooyu yëpp bu weesoo, mu am lu am solo, muy transparence. Transparence et bonne gouvernance. Transparence et bonne gouvernance boobu, volonté politique la. Ba tax na suñu biir programme dañu si teg loo xam ne dañu ko tuddee e-territoire. Binta, nous sommes à l'ère du numérique. Kenn ku ci nekk en tant que citoyen war nga xam biir commune ba lan moo fa dugg ak lañu fa def. Boo ubbee sa Déedéet, wax ma mu leer sax.
Gestion participative.
E-territoire, c'est-à-dire que da ngay sa portable da nga koy yëkkati, nga di def benn place boo xam ni boo nee nii dañuy xam li ci biir. Boo nee nii da nga war a xam li ci biir. Bu fekkee nag da nga jóg pour leeral. Loolu mu ngi ci biir programme pour leeral, jubal. May tëjee nag di jàlle Sénégal yëpp. Vraiment suñu député bi nga xam ne moo wàññeeku, ñoo nekk doon ministère. Ba pare itam def un appel à la paix vraiment ñu, parce que la vérité sortira des urnes, mais pas par les armes. May ñaan Yàlla ñu def ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. Di leen remercier.
Merci beaucoup, Lalla Aïcha.
Merci beaucoup.
Ban parti nga bokk?
Bokk ba sama coalition la am.
Kon baax na.
Coalition suñu gox suñu yitte.
Dinañ si waxtaane waat une prochaine fois.
Suñu gox suñu yitte, waaw.
Très bien, merci beaucoup. Dañuy dem publicité. Gannaaw publicité yi, Mamadou Mohamed Ndiaye dina fi teew pour le journal.